Ay ca ami internet, ci lu ngeen ne bàyyi nañ ci jàmm, namm naa leen, ma ñëwaat ak yéen ci seen actualité Kawtef comme niñ koy defee rek saa su ne. Mbokk internet yi, bu Kawtef amee rek ba daal di koy indi ngir ñu nag waxtaanee ko. Mbokk internet yi, Kawtef amoon na. Xam naa nag Kawtef moom du ñàkk ci réew mi chaque jour, saa su ne. Bu ñu sañoon nag doom wax fa dëgg neex Yàlla, mais mbokk internet yi, lii xew doy na waar. Xam nga liñ naan dëkkandoo yu toxique yooyu, mooy voisin yooyu nga xamante ne si dañuy am toxicité, toxique, maanaam dañuy bari problème, maanaam dañ lay sonal, yam la fu la Yàlla yamul daal, doo am jàmm, doo am salaam, foo toll di rag-rag, sa fit di rëf-rëf yi. Loolu mooy voisin, dëkkandoo bu toxique. Dëkkandoo nag nee nañu jàmm da caa gën, dëkkandoo nee nañu jàmm daf ca gën. Mbokk internet yi, lii mu ngi xewee ca boori Sangalkam Gorom 2 yooyu noonu. Dafa am kuñ fa jam, benn dëkkandoo moo ko jam ñetti jam-jam. Jigéen la, ki ko jam jigéen la. Ñu dend ay kër nag. Yaayoo ki ñu jam moo doon wax, dëkkandoo ki ñu jamit wax na, ndax ki ñu jam ak ki jam ñoo bokk dëkk. Kon dëkkandoo bi seede seen dëkkandoo la, ñoom ñaar ñëpp. Nee na dëkkandoo bi mayul kenn jàmm, moom ñëpp lay watal, ñëpp lay waxal musiba baba kumba. Nee na ba jour bi yëf yi di am, ki ñu jam moom dëkkandoo bi doomam la doon létt. Mu génn dem di jëli ay dàll, romb ko, mu ni ko musóor bu nangam tàndayam bi. Nee na ma ne patt, faalew ma ko, ma dem jël samay dàll génn di dem. Nee na mu ni ko: "Ngeen baal ma, yaa gën a xam ni jaayu sa bopp ngay jaay, jaar ca digg ba." Nee na ba tey rek ma bàyyi dem sama yoon. Nee na ci bi may dem ci la fekk ki mu doon létt di doom ci ki mu njëkk a wax loolu ak ki ñu jam génn di dem. Bi ñu génnee nag di dem, kooku mu ngi fob doomam, ki ñu jam ci la gaawantu dem. Mbokkente noti fekk ko fi mu taxaw. Yàgg nañoo jote nag, yàgg nañoo coowoo, wax dëgg neex Yàlla. Nee nañu yàgg nañoo coowoo parce que nag bi kii, nu mu tudd sax, ki ñu jam, yaayam dafay xëy liggéey ci, moom kese mooy des ci kër gi. Bu ko defee dafa yor ñaari doom, yor jëkkëram. Mais nee na à chaque fois ndaw si daf koy topp naan ko: "Yaa gën a xam ne bu sa ndey génnee da ngay fat ay góor, da ngay fanaanee fat, da ngay yëndoo fat, da ngay dugg fi, da ngay génn fii." Yaayam nag moo ko tere woon coow li. Nee na mu di ko wax loolu, di ko wax loolu, di ko wax loolu, di ko wax loolu, ba yëf yi mujj tey ci musiba. Nee na waa ji, ndaw si xëy di gaaruwaale, kenn faalew ko. Ndaw si xëy di gaaruwaale, kenn faalew ko. Bi ko benn dëkkandoo bi rombee ba mu ne ko: "Jaayoo, da ngay jaay sa bopp", ci la doomi dëkkandoo yooyu mer jug bëggoon koo attaqué. Te comme ñooñu ay xarit lañ ak ki mu jam, ñu bëggoon koo attaqué parce que li mu wax seen yaay, ñu ni déedéet, bu leen attaqué, jàpp jàppal bàyyil. Ndaw sa dem, moom occasion la doon xaar rek, commencé di das paakaam, di das jaasim: "Ku fi génn ma butti la, ku fi génn ma rey la comme xaj. Man damay sëy ak homme de tenue, homme de tenue sama deret la ne. Ku fi génn ma rey la comme xaj." Maanaam moom bu leen reyee, en fait dara mën na ko ci bañ a fekk. Booba xamul justice su réew mi. Mbokkente nit yi ñu ni déet na waay, ñooñu génn di dem. Yaayam moom mi jam, yaayam ne ko dawal jam ko. Vidéo yaa ngi nii, dañ leen a jël ay vidéo parce que ki ñu jam yaayam moo ne ko woon bu dara xewatee rek vidéo, ndax ñu am preuve. Ndax nag jug nañ dem ba ci chef de quartier, ñu wax ko, chef de quartier bi yónni fa nit wax ak ñooñu, ñëwaat ne leen bu fekkente ni arrêté wul, da ngeen di ñëw ma bindal leen këyit ngeen yóbbu ko ci yoon. Ñu ni waa bés boobu noonu mu jam ci lañ waroon dem ca chef de quartier ba, mu jëli, mu bindal leen këyit bi ngir ñu dem ci yoon. Ci vidéo bi nag ndaw si preuve la bëggoon, mu ngi doon vidéo kooku di das paaka bi, kooku di saaga nan yaayu ki ñu jam. Yaayu ki ñu jam boobu mu ngi doon wàcc, mu naan ko: "Sa doom yi kenn par kenn laa leen di rey, dinaa leen rey comme xaj, dinaa leen teg ci boppu koñ bi di leen rey comme xaj." Kooku est-ce que réellement sax moom wér na tamit nag? Fa dëgg neex Yàlla, bëgg nay waxu rey de. Un deux mu ni butti, un deux mu ni rey. Nee na te daf leen di rey comme xaj. Te ñoom ñëpp nee nañu ñoom ñoo ko fa njëkk a dëkk, parce que moom bi mu fi dëkkee léegi un an la am. Ki ñu jam ba mu fa dëkkee léegi 2 ans la am. Keneen ki doon seede mooy beneen dëkkandoo bi mu doon saaga, bi mu fa dëkkee léegi am na 4 at. Mooy ay sancaan yu bees la, ay cité yu bees la, bariwul kër. Mu ñëw fa di ruutale, di ruumandaat, di jaxase, di mélanger.
Loolu doyu ko, mbokk internet yi, mu boole ci di rayaate, di jam, te yaayam moo ko ci ngem, parce que yaayam ci vidéo bi ñu ngi gis mu naan dawal nga kii. Boo ngeen tàppee ci réseaux sociaux yi di ngeen gis mu naan ko dawal nga jam ko, dawal nga jam ko. Amaana boobu xamuñu woon ni ñu ngi leen di filmer. Boobu ci guddi lañ ne, parce que 19 heures dafay teel a guddi. Mu daaj paaka bi rek, daw rek jam ko ci faar, tell tell tell, ñetti jam-jam la jam ndaw si, ba pare tourné bëgg a jam rakku ndaw si. Dëkkandoo bi ñu doon saaga naan ko sa musóor bu nangam tàndayam moo jël xale bi daw protéger. Mais konoon ñoom ñëpp lay jamate fi li mu waxoon dara du ci deñ. Waaye waaruwu leen. Vidéo bi moom su ma ko mënoon a teg dama leen koy tegal, wala ngeen dugg ci réseau yi rek ngeen gis ko. Mu sol culotte ak chemise, nu mu tudd sax, t-shirt ak culotte, naan rince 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 paaka bi ci seen buntu kër, ne ñi mu jàkkaarlool ku génn dinaa la butti. Ma ne ko lii moom preuve mënu ko weesu. Ci lañ ñi leen ndax yéen bi coow li di am mës ngeen a dem ci yoon? Ñu ni ñoom mësuñu dem ci yoon, mais jug nañ sol seen daal dem ba ca chef de quartier ba, parce que mooy xaw ma chef de quartier la, xaw ma chef de village, mu ni ko moom mooy kilifa yi koñ bi. Nee nañ dem nañ ba foofu. Biñ demee ba foofu ñu wax ko, kooku jël ndaw tamit yabal ba ca kër ndaw sàkk yaayam, ñu wax ak ñoom ngir ñu régler, ñu dëkk ci jàmm bu ñu ko mënee. Bi ñu waxee ak ñoom ne leen ñu dëkk ci jàmm ba pare, la chef de quartier bi tourné ne bu fekkee changé na xayrut, bu fekkente ni changé wul nag da ngeen ñëwaat ba ci man ma bindal leen ab kayit ngeen dem ci yoon mu lijjanti ko. Ndaw si changé wul woon, ndax boobu ba tey mu ngi leen di jàll baat di ko ne di wax kële nan ko yow caga nga, ngeen baal ma si kàddu gi, bu sa yaay demee liggéey da ngay fat rek. Tourné nan beneen dëkkandoo bi, yow moom da ngay jaay sa bopp, jaayoo dara, sa bopp ngay jaay, yaa ngi ni nan da ngay jaay, da ngay jaay, jaayoo dara, sa bopp ngay jaay, te alors que kooku am na jëkkër, am na ay doom yu mag. Yaayu xale bi nag jooy na ba dagg, wax na, nee na nag na justice def liggéeyam, parce que moom doomam defu ko, doomam waxu ko, moom moo dëkk ci kor bi, ci koñ bi, nekk poson, di leen posone la vie, di leen sonal, di leen mbugal. Di leen mbugal, yam leen fu leen Yàlla yamul, toog seen xef yeeg seen kontoru xol bi. Mu ni nag bi lii di am moom moo ca yam, parce que nag doom ji daf ni ko woon yaay man lii dama cee sonn, mënatuma fu ma toll, mu naan ma caga nga, caga nga, te maa ngi yor sama ñaari doom yu ndaw, yor sama borom kër, mooy ki ñu jam. Mu ni ko xeexloo ma la de, xulooloo ma la de, utal sa filmer rek nga filmer, boo ci amee preuve ñu dem ci yoon fa mbaxane doone benn. Maire bi nag nee na dafa yor ay doom yu ndaw, te nag daf leen ni neen seen doom yi dinaa leen kar ci école bi, rey leen comme xaj. Nee na nag dafa yor ay doom yu ndaw, du nangu muy jël ay vie wu doomam yooyu di leen mettre en danger. Effectivement tayit it menace yi nga xamante ne si nag def na ko, ku ne xam nga ni que kii bu ko deful du ci am jàmm, te ka waroon na raisonner di yaayam, lu tax defu ko? Man vidéo yi sax daf ma choqué woon, ma ne est-ce que kii ak yaayam wér nañ en fait réellement? Parce que maa ngi digg yaayam naan ko demal nga jam ko, demal nga jam ko, dawal nga jam ko, dawal nga jam ko. Dëkkandoo bi nee na bu fekkonte ni yor woon paaka sax ñu ni xëy na ñun ñoo dégg, waaye paaka la yor. Mu ne ko dawal nga jam ko rek, mu daw butti ko, butti ko, buttiwaat ko. Te boobu ba tey mu ngi koy wax naan ku génn ma butti la, ku génn ma butti la. Te dëkkandoo bi nee na dañ leen faa tëj ci kër googu, ne leen bu leen génn pour rek fay cooli de, ñun leen may leen ba seen borom kër ñëw ñu jël leen ñu yóbbu leen. Ñu toog xaar ba borom këram ñëw ñu jël escorté di leen yóbbu pour ku ne dugg ci sa biir kër. Ca lañ leen defee lii ñu leen defee. Vidéo yi ñëpp gis nañ ko, dawal nga jam ko, dawal nga jam ko. Man loolu daf ma choqué ba léegi, daf ma choqué, daf ma traumatisé. Attention, nit ñi léegi xamoo lu mu doon. Un da nga ni da ngay rey nit, defu la, waxu la, yaa mujjee ñëw ci koñ ba pare nga lëj la, nga fàtte, nga sonle. Dégguma sa version, mais même yow bu fekkente ni yow yaa ni ci dëgg, yow la ñu tooñ, mënoon nga dem fa mbaxane doone benn. Te man lii ma fi gis nii ñëpp ñu wax nii sosaluñu la ko, sosaluñu la ko de. Lii ma gis nii man ci vidéo yii sosaluñ la dara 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 dara. Yow du luñ la waxal dañ la ko sosal, déedéet, yow luñ la waxal yaa ko def. Waaw, ku fi génn ma butti la, ku fi génn ma rey la comme xaj. Man de militaire daa saf sama yaram bi, xaw ma homme de tenue dafa saf sama deret. Ma ni wax kii moom jëkkëru militaire woo, goru militaire woo, doomu militaire woo, bu la du retraité di laa la wax.
Xale bu jigéen bi mu jam ñetti jam-jam yi, deret yi dafa bari tellement mënuñu fa woon xaar gendarmerie ak sapeur, dañu jël daal di yóbbu hôpital. Bi ñu ko yóbboo poste santé, dañu ko jël transféré ko hôpital bu mag parce que xale bi, elle était malade, blessure yi dafa profond woon. Xale bi yow tey lim perte ci sang bu jógul woon, après lan ngay wax yaayam? Lan ngay wax doom yu ndaw yi xale bi bàyyi? Lan nga leen di wax? Te nee nañ moom ndaw si jam am na jëkkër, parce que nee na jëkkëram mooy militaire. En tout cas yaayam tamit far na ko, parce que nag boo amee doom sax mu xel ma naqari sax wala nag mu xaw a bizarre, yow yaaja yaa cay nekk di waslu ak di wax mais nga tourné naan sa doom demal nga jam. Man loolu mosuma koo dégg, mosuma koo gis. Yal nañ Yàlla dolli sutura, yal nañ Yàlla dolli sutura te muccal ñu ci dëkkandoo yu toxique yi. Dëkkandoo jàmm da caa gën, ndax bu la dara dalee, balaa say mbokk ñëw, balaa ña nga bokk la ñëw, ña nga dëkk lay njëkk a yegg si. Te boo sekkul ak ñoom jàmm nag, da nga rus, da nga damm sa loos bu rus. Waaw kay, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, ku ci mel ni Ousmane Baro Granada depuis Espagne, Granada, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Nañu raxas xol yi, loolu de mooy dëgg. Abdoulahi, maa ngi lay ziar bu baax a baax, merci beaucoup. Fatou Pouy, maa ngi lay ziar yow tamit bu baax a baax. Nee na rééducation des enfants, loolu rek moo ci am solo. Yeli Fall, maa ngi lay ziar bu baax a baax, j'espère que yaa ngi ci jàmm. Da nga leen di kal mun naam de, doy nañu war daal, mais ñi je pense que ne jóobeen lañu de. Aïcha Niass, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Général Ba, ziar naa la bu baax a baax yow tamit, j'espère que yaa ngi ci jàmm bu baax a baax. Mu ngi noonu, yéen ñëpp, yéen ñi nga xam ne si yéenay bàyyi seen xel ji bàyyi seen commentaire aussi ci actualité bi, maa ngi leen ciy ziar bu wér a wér, macha Allah. Di ziar bu baax a baax Debba moo nekkoon ci technique bi, di ziar it le DG Sey Latir bu baax a baax, di ko nuyu. Nuyu naa leen daal yéen ñëpp ñi nga xamante ne si rek yéenay bàyyi xel li nga xamante ne si mooy actualité bi. Bu ko defee rek ñu joxante dig daje ëllëg incha Allah. Bu leen fàtte li ma leen wax nag, bind leen ci commentaire yi li ngeen ci xalaat, lu rafet rek wala conseil bu nga xamante ne si mën ngeen koo jox doomu aadama yi, mën ngeen ko bind ci commentaire yi. Bu fekkente it am ngeen leneen daal lu ngeen di contribuer rek muy commentaire aussi tamit, mën ngeen ko daal di def. Ziar naa leen bu baax a baax. Bu leen fàtte yéen ñëpp ngeen continuer di commenter, di abonné, mais aussi tamit di yokk li nga xamante ne si mooy doole mbir yaay ca dinañu neex torop torop. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax, ñu joxante dig daje suba incha Allah rabbi. Portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info International. Ba suba incha Allah rabbi.